Allez, papier peint la ñuy waxtaane ak ni mu nekkee lu ñu xewal. Je pense que daaw ci saison bi passée on en a parlé bi ñu doon def décoration, mais gis nañu gars yi ñu ngi gën di jëfandikoo papier peint.
Ñu ngi koy gën di ko jëfandikoo léegi. Nit ñi dañoo fonk seen dëkkuwaay bu baax a baax a baax, dañ koy décorer, naayisal ko ba mu rafet, parce que fa ngay recevoir say nit, fa ngay sentir bien chez toi. Donc nu mu gën a rafetee rek, na nga ciy gën a taxaw. Teg ci ñu am ay jeunes yoo xamante dañoo xarañ ci seen métier, dañ la koy tegal la ko ba mu nice, ba mu rafet. Du ma ci sori, am nañ ci kuñ ci àndal koo xamante ni ku am jom la, mu ngi tudd Touré. Nañ ko seetaan, ñu del siwaat léegi léegi.
Liggéey bi métti na, méttiwul si gis-gis. Boo ko gisee ñu koy def, da nga yaakaar ni dafa yomb trop, mais yombul, parce que foog nga am concentration boo ci def pour mën ci génn. Te bu ñu ñëwee si kër di liggéey, comme benn chambre bu ñu ñëwee di ko liggéey, demi journée lañ koy liggéey boo xoolee. Waaw, bu fekkee ay même salon moom dañuy def longueur journée, parce que salon yi def ay 7 mètres, ay 7 mètres 3 sur 4 mètres, yooyu moom dañuy def longueur journée. Mais chambre, mais néeg moom du ñu yàgg moom, ay demi journée rek ñu ray ko mu dee. Bon, prix mi ngi commencé 5000 ba bu ci ëpp doole mi ngi jar 15 000, mooy bi nga xamante ni largeur bi day nekk 1 mètre 10. Bi ci topp mi ngi def 1 70 centimètres, boobu mu ngi jar 9000. Bi def 54 centimètres, boobu mu ngi jar à 5000 francs. Main d'œuvre dañ koy fay par mètre carré. Waaw, mètre carré parfois, xam nga fii Sénégal la, gars yi moom da ngay ree ba tas. Waaw, da ngay waxaale ak ñoom, mooy loolu. Parfois da nga ñëw nga ne la 1500, ñoom waaw ñu naan la bon dafa bëri rek, dugg na fii génn fii, da ngay obligé wàññi ba ay 1000 francs.
D'accord.
Waaw.
Liggéey bi yéen ci génn, yéen am ay chantier wala dafa metti?
Waaw, parfois nag suñu liggéey bu ñu liggéey bu ñu ci concentré, souvent comme man su may liggéey, man du ma liggéey comme client bi nga xamante ni moom moo woo. Man damay liggéey pour keneen bu ñëwee, bu xoolee liggéey mu ne ah, ku la liggéeyal lii kat mën na liggéey, est-ce que doo ma booleeg moom? Man noonu lay liggéeyee quoi après. Waaw, dama si jël sama temps bu baax, concentré si bu baax a baax. Moo tax souvent su ma liggéeyee 2 jours, 3 jours, keneen woo ma ne ma.
Voilà, mu ngoog, mu nekkoon sunu xarit boobu pour moo waxtaane ci lu jëm ci papier peint yi.
Waaw, kooku moo nekk Touré, mën li muy def bu baax a baax. Donc vous avez vu la décoration, vous avez vraiment le choix. Mën ngeen def peinture comme mën ngeen def papier peint. Boo ci mënti def it dafay rafet ci sa biir kër. Donc muy loo xamante ne gën nañ ko développer léegi ci suñu appartement yi.
Voilà, mu ngoog. Merci Fama pour déco ci bis yi di ñëw di nga waxtaane waat leneen lu soxal pour suñu xarit yi mën a dem quand même di gën a xoolaat seeni dëkkuwaay ak kër yeeg yu am solo yooyu ñu ciy indi. 9h47 mooy doog a jot.